Demi-finale, Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Baboy Niodior. Wa mbetana nuun lay ne ngel maak ne Ngoosi xane samedi le 26 février 2022. Cey ndeysaan, 100% njom rek fo pelelum.
Wala moom lañ jàkkaarloo, Baboy bu Niodior moom moo ñu woon gannaaw. Tout droit fii ci Ngoosi. Waaye Mbodj moom moo jël nañ animation ba wàcce ko ci suuf. Loolu la Mbaye Si Ndiaye di wax waa Lutte Nonoy. Mbaye Dieye Faye di ko wax Youssou Ndour. Cheikh Ndiaye jël na ko, Baboy bañ na. Plaqué. Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Ndeysaan, Mamadou Sène borom Ngoosi, maa ngi lay siyaare. Di bëgg sa frère Basirou Sène. Waaye Babou ndeysaan, Ibou Sène maa koy bëgg. Waa Naar Diouf maa koy bëgg bu baax a baax. Waaye sama grand Senghane Mbodj le gendarme. Borom Biya maa ngi koy bëgg. Di kontaan ci moom. Cheikh Ndiaye jël na tànk Baboy. Cheikh Ndiaye, Dande Mayo, Baboy. Doole. Bëgg na ko. Baboy mi dafa bëri doole. Cheikh Ndiaye Dande Mayo jël na ko. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Baboy Niodior. Arbitre! Arbitre! Taxawal na ko dóor mu bañ. Cheikh Ndiaye jàpp na mu dëgër. Ay waay, arbitre! Arbitre!
Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Baboy Niodior. Ndeysaan, door na ko kol plaque, faqat ko mu daanu. Cey ndeysaan. Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Baboy Niodior. Ndeysaan, door na ko kol plaque, faqat ko mu daanu. Cey ndeysaan.
Aca, deuxième demi-finale baa ngi noonu. Diggante Birame Mbissine Sène Bamde Bibane.
Aca, deuxième demi-finale poids lourd, Birame Mbissine Sène Bamde Bibane, Ibou Ndiol ba Ibou Ndong Thiagane. Waaw, ñu ko final, demi-finale.
Arbitre!
E Galo.
Oxaaga songa te liira. Yiifo jeganda doole watel jom. Ba Fela Diouf jogoy na.
Mbissine daan na Ibou Ndiol. Cey lamb. Biram Mbissine daan na Ibou Ndiol. Cey lamb.